Sénégal def fi mbaax léegi tey mu doon bàkkaar. Yaa ngi fàttaliku ay weer ci ginnaaw. Ñaata nit a doon takk seen rajo? Doro Gueye, Doro Gueye, Doro Gueye, Doro Gueye.
Dëgg la.
PDG. Woykat yëpp di woy, influenceur yëpp di wax. Adamo ak Kaliphone fu ñu takk rajo ne Doro Gueye. Déggati nga même coow?
Déedéet.
Loolu mooy Sénégal.
Mais lu ko waral, lim nekk ci ay jafe-jafe. Joxeetu
Lim nekk ci kaso. Mais kaawu Doro bi dafa am lu ci garaaw.
Sëñ bi, balaa ngay ñëw ci lu garaaw loolu, yow coow Doro bi ba mu amee, yow toogoo nga waxtaan ak yow sa bopp, nga am benn sentiment bu xaw a négatif, nga am benn gêne, ndax lu jiitu loolu, balaa loolu yëpp di ñëw, am na loo révélé woon. Loolu nga révélé yëpp, ñu teg ci ay fan, mbir moomu am, après provoqué wala benn gêne.
Bien sûr, suma diggante ak Yàlla. Surtout bi ma woowee France ba yëkkati ñaari kàddu teg ko ci man, wax naa la ko, ma ne la guddi gi nelawuma. Parce que xaw ma lu bon. Mais su may defante nag, bu màtt laajoo sax damay màtt, mais su ma paree xol bi dara nekku ci. Gêné wu na, mais damay liir ñu may jox ay dossier, may xool. Mais right now nii, ñi Doro doon defal teraanga anañu? Ñim doon dimbale anañu?
Ñu ngi fi de di dund.
Tey Adamo dafay taal live am di dem jouer, di ñaan ay fleur, mais fàtte na Doro gi. Te mu ne daf ma doon taf man di saaga suma ndey bu ci àllaxere ngir jëmmi Doro gi. Tey Doro ngi kaso, amut lum ko jox, talatu ko. Mu dem di wuti fleur ci internet, moo ko gënal wax ci Doro. Ana Kaliphone mu doon wax naan grand bi, grand bi, grand bi, mu ngay régler kaawu Dior Dieye, bàyyi kaawu Doro Gueye mi mu tuddee doomam. Te ñaar ñi ñoo gën a tuuti ci ñim doon defal. Ana njëriñu def mbaax ci Sénégal?
Sénégal tamit doy na waar.
Ana njëriñu def mbaax ci réew mi? Ana njëriñu def mbaax? Man musut maa jëriñ. Man musumaa jëriñ, lu mu am na téye. Soxlaalu ma ko dara, xaaruma ko ci dara. Du suma kilifa, du suma xarit. Duma toogaat tey tam naan moo baax, moo jub. Gëwma loolu. Dama gëm ne homme d'affaires bu ne sutura nga am rek, waaye ñëpp a bon. Dañuy def lu baax, di def lu bon. Lii laa gëm, lii mooy suma dëgg bi dëgg ci man. Mais nag dossier bi am na injustice.
Ci biir dossier bi am na ci injustice.
Ci biir Dossier Doro am na injustice yu bon, yu métti.
Muy yéen.
Loolu suba incha Allah dinaa ci ñëw ak yow.
Incha Allah.
Mais li ma mun a waxagum pour l'instant mooy amul problème ak état. Ñaari société ñoo am problème.
Moom
Moom société am jël 1 milliard 200 millions jàmbur. Ñu nekkoon ci pareeguñ, ñu porté ko plainte, yoon teg ko loxo, te looloy dëgg. Kenn jaayut ko doole jàpp ko, den ko porté plainte, ñu jàpp ko. Biñ ko jàppee, mu yëkkati téléphone woo ñi nga xam ne ñoo ko gën a jege, nga xam ne bu doon nelaw sax mën nañoo yëkkati 1 milliard joxe, ñëpp a rasu. 300 millions moo teew. Ñi waroon, ñi gënoon a jege Doro, war a génnee xaalis bi, jaay seen bakkan pour moom, dañoo rasu, indiwuñ lañ waroon a indi ngir bëgg mu sànku ñu mën a lewal alalam.
Allahu akbar.
Maanaam dossier Doro, dama bëgg ñu setal ci nguur gi, politique raxu ci. Du Ousmane Sonko nii, Diomaye nii, Pastef, amuñoo ak moom benn affaire. Waaye biñ ko tegee loxo, pare woon nañ pour négocier, am ñu jege Doro war a indi alal, indiwuñ ko. Bam jàll prison ci correctionnel.
Léegi nag Doro ci boppam moo doon état lim xama bari. Am ñu bari di suuxlu ci ron pour dossier am diis, moo waral nga doon dégg ñu ciy tudd ñu ci bokkul. Waxuñu woon ne Wally jàpp nañ ko garde à vue. Déggoo ci woon Aziz Ndiaye. Déggoo ci woon Iliman Lam. Ñooñu bokkuñ ci dossier bii. Néew ma dañoo sedde, su ma wax dafay leer.
Bokkuñu ci dossier bii.
Bokkuñu ci dossier bii, tudduñ leen ci dossier bii. Waaye mbokki Doro ak ay entourage am ak ñi ko gën a jege, ba soo tuddoon seen tur ñu ne da ngay dul, ñoo ko def nagu sarax jëmale ko Seras. Dana dee wala du dee nag, c'est autre chose, mais Doro moom nag la instant bi mu nga Seras.
Cey waa ji la.
Injustice bi nekk ci kawam, dinaa ko souligner, feeñal ko ak i ay preuve. Yow suma taalibe nga, mais lu ma la wax te joxuma la preuve, bu ko gëm. Mbiru Doro nag, injustice yu bari ñoo ci nekk, waaye ma leeral. Injustice yooyu, ça n'a rien à voir ak gouvernement bii toog fi. Jotewuñu dara, bokkuñu dara.
Loolu leer na.
Ay nitam moom, ay partenaire am ak i jegeñaaleem ñoo xam ne tey su Doro doon dëmm di lekk nit, ñoo waroon a indi malaan muur ko pour bu kenn xam ne dëmm la, ñoo ko bëgg a sacrifier pour seen intérêt personnel.
Maanaam ñoom daal, bu ma la déggee, dañoo bëgg a sànq Doro, Doro nekk ci jafe-jafe yooyu, yoon teg ko loxo, ñoom ñu mën a tëdd ci alal ji ak liñ war a rëcc, li war a rëcc ci ñoom rëcc.
Waaw, parce que nit Doro gën a yàggee, mu gën leen a arrangé, waaye ñett leen fàtte.
Muy yan?
Ne am na ko Yàlla bind du torox. Ñaareel ba tegu ci dëgg, loo ko gas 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 suul, bés dina ñëw mu feeñ. Ñetteel ba, ku war ren ba déwén du la jikk. Fàtte ñett yi rek moo tax ñu am taxawin boobu noonu. Waaye man su ma doon ànd ak yow, ñuy màtt di lekk di gas di suul, boo amee problème damay fexe nga génn ci, mooy suma intérêt. Man léeg-léeg nga ànd ak bandi, ngeen def li ngeen def ba pare mu rey la, reyut la de, sekkereem lay nëbb.
Lay nëbb.
Waaye buñ fa fekkee niw bi ba xam ne xamante ngeen, ci leen ko jàpp, mu ñàkk lépp, rey xaritam. Yenn intelligence yi du intelligence, it is called stupidity in English, con la. Même kër gi mu def suma tur sax, ma jaay ko wala tey la ko génnee xaalis, mu jéem a génn, ñu génn réew mi, régler lépp ci téléphone, moo may gënal ma rasu. Bàyyi la nga jubal Seras. Di xaar nag nga dee ngir ma légaliser lépp, bépp secret boo xam ne ñun ñaar a ko xamoon. Doro yàgg na ci Sénégal di liggéey, kenn xamu ko. Xam nga ñan ñoo ko lor? Xamoo ko?
Déedéet.
Xam naa ko. Woykat yi ko woy ba bëti tegu ci moom ak nopp yi ak influenceur yi doon taxaw di ko tudd suba ngoon guddeeg bëccëg ba attention yi dem ci moom. Saalum Saalum la, dafa modeste, làmmiñ jigu ko, ñoo ko lor. Te néew na ñu géwél yi tiim. Géwél ñaar la: géwél boo xam ne danga koo neex ak sa géwélu juddu. Sa géwélu juddu lu mu la woy mu rëy te daf lay jig te daf lay jàppale, mais géwélu yaama neex lu mooy cat du la ko indil. Bàyyil xel Ndakaaru, kan la géwéli yaama neex topp di dar ku way jox sa morom nga mujj fu la neex yaag say mbokk.
Ne sëñ bi, yaa ngi wax lu garaaw de.
Ak sewuma géwél de, li may wax dama koy préciser te dama ko ñeme. Dama ne géwél ñaar la: géwélu juddu, lum la wéy day barke, dafay neex, kooku dalay taal, dalay jam, ak géwélu yaama neex, gis giir rek ndax am na xaalis nga ne ko sa giir la, bokk leen maam, moomut la tey, moomut la suba, nga koy mbacc mbaccee di ko wéy ci Ndakaaru, kuñ ko def mujjoo fu neex say mbokk. Boo génnut réew mi, boo amoon poste ñàkk nga ko, boo amoon mujj nga doon pauvre, boo wéroon wéradi nga. Ndax ñu bari dañ lay takk ba pare door laa wëy.
Dañ lay takk ba pare doog laa wër.
Ba pare takk mystiquement door laa wëy. Man gis naa géwél yuy ñaanlu ci géer guñ xamut. Dem ci sëriñ fay ko na ko mbës mii laa bëgg nga boole ma moom te amoo benn connexion ci moom.
Allahu akbar.
Jat bi gën a garaaw ma xam ko mën ko. Man géwél la ma ko jàngal. Nga doon lekk ci bool nga fot. Fot mooy mu tag fii jàllul. Li koy jàllale géwél la ma ko jàngal. Secret bi ngay bind sangoo ko ak garab ga muy àndal nga xam ne kenn du la seet ci hôpital te di nga dund lu mu gàtt gàtt 80 ans, géwél la ma ko jàngal. Moo tax géwél mën a gudd fan. Balaa may jaay régu garab yi koy ba ma daan defar muy gudd dore, géwél la ma ko jàngal. Kon man xam naa géwél yi, fonk leen, rafetalu ma fi dara, waaye géwélu yaa ma neex day lor gor waaye du ko dimbali. Moo tax géwél bu ne da nga war a em ci say géeri juddu. Buñ amee nga gore woy leen, buñ ñàkkee nga gore woy leen, ndax ñoom la la Yàlla booleel. Géwél yi yaa ma neex yi dul em ci seen géer yi moo tax juddu amatul valeur. Da ngay toog doon cagabut katt ndeyam ñu ne la grande dame. Ana grande dame? Da ngay toog di tëdd di nelaw, may ko 10 000 mu ne la PDG. PDG amatul valeur. Da ngay toog xamuñ la ñu ne la noo mel sa ndey a tax, di xas ndey yi ci biir ndey yi. Nit da ngay xam juddoom, xam maamam mooy kan, yan guerre la garew gañe woon, ñaata juma la tabax. Nga tiim ko fekk ko muy tux yamba, nga ne ko he Malick Cissé sa baay jàngalekati alquran la ca Serekunda London Corner. Mamad Xojaay baayam jàngalekati alquran la ca Jooso. Alsaan Mbombay baayam moo fekkoon maam Alaaji Abdoulaye, moo jàngaloon maam Xalifa mi jur Sidi Lamine Niass. Àndala Afsaay baayam moo doon imam ca Ñaamina Dankum. Kooku Mbiraan Jama jàngooy maamam moo doon imaamu Maba Jaxu Ba. Ni ngay xamee gor boo ko taggee ba mu xam ne moom nii la mel, mu toog nag rus boppam, fay cigarette bi ndànk. Lii la géwél daan jëriñ.
Rasulillahi.
Gën juddu gën la jikko. Bu julli jotee mu jóg jàpp julli, nga toog ne déjj fi nga toog, may ko 10 000 mu ne la sa ndey gën ndey. Loolu yàq valeur yi ba kenn utatul jikko ju rafet, waaye loo teralee rek ngay wut. Fii ku fi am xaalis sa yaay baax na, sa yaay sëy na. Bi ma ko xamee nag laa teg juddu bu rëy fële, uti xaalis, doon nitu intérêt.
Te muy dëgg.
Parce que fa la jamono toll. Foofu la jamono toll. Na sa yaay sëy musta mooy sa baay, sa baay doon jaamukati Yàlla, nga juddu amoo teraanga ci àddina muy xaalis, waaye gor nga, kenn du wax sa mbaax. Xanaa under the ground yaayam ku baax la, waaye pour ñu wëy sa yaay non foog poos bi dara génn dem. Fii la jamono toll. Ndax suma sëriñ moo noon xabarakàlla, àdduna ñaari tànk la, bile moo da xam-xam, bile moo da xam am-am. Léegi nag ndeyjoor droite mooy xam-xam, den koo changé. Xam-xam amatul importance, am-am moo ko ëpp importance. Mbooloo moo jub ñu ne may leen ko mu toog, laaj ko compte banque bi ñaataa ca ne. Mbësta lii may wax mu ngi gën a méttee Tuuba, Tiwaawan ak Medina Baay bi ñu yaakaaree diine. Na sa baay baax, sa yaay baax, nga jàng am xam-xam sell, doo fa dara. Faaw nga am xaalis ñu mën laa def sëriñ bi. Da nga mës a gis kër diine yi ku fi am kàddu tab doon pauvre? Seetlul bu baax li ma lay wax. Kuñ jox kàddu rek mën ngaa faj dépasse, mën ngaa fay bill facture hôpital, mën ngaa jënd nagi dëj, mën ngaa jënd nagi xew. Su boobaa yow da ngay am kàddu, waaye du mbaax, du njub, du yiw ak lii la sëriñ bi bëggoon ci laa ne. Den lay off ne yow xamoo lu xew, mais faaw ñu politiser la ba nga mën a dóor, am xaritu ministre, am influenceur, jet-setteur yi di ñëw. Buñ demee ci ministre am fa 200 millions, yaa moom 50 yi, 50 yi bari, ngay am limousine, ñu naan sëñ bi ngay xoggale kooka nangam, ci ngay doon sëriñ. Waaye sëriñ soosu noonu ñañ yaakaar ñu ngi ci biir kër sëriñ si te xamuñ leen.
Est-ce que
Sëriñ si ñuy gis ci télé naan kii laa jébbalu, ñoom ñañ yaakaar ñu ngi ci biir kër sëriñ si te xamuñ leen, ndax Yàlla kese moo leen ñor. Li may wax nii nag dégguma ko, dama bokk ci biir xam ko, di wax waxi ku xam. Ki xam ak ki xamul du benn. Loolu laa bëgg rek mu leer. Maa ngi ci suma live bi, soo waxee nit ñi dégg la. Maa ngi def live right now. Soo leen waxee, people will gonna hear what you say. And what you say, everybody will hear. I am doing my live. Any word, people will hear it.
If you're okay to talk, you can talk.
What's going on?
Shabbat is on live. Coupé.
Léegi
Okay.
noonu la àddina demee, noonu la kër sëriñ si demee. Li dëgg gi may wax ci suñ kër yi ñun neen xam ne ci kër sëriñ si la gën a bëri. Moo tax sëriñ yi léegi yi ñuy jébbalu amuñ xam-xam, ndax jànguñu woon, dañ doon lijjanti pexe àdduna. Suñ paree di sangu bayre, di sangu xabul, am ñu leen di téyel kurus, di nga yendoog ñoom julli jot, nga genn ak ñoom julli jot. Suñ paree maa ngi noppalu leen lay wax, duñ la wax maa ngi téye ji kurus, duñ la wax sëriñ bi day wirde, duñ la wax day jàngal Quran, day noppalu, day dallu. Su dalloo am na bunti ginnaaw, ñaari jéegee ñëw di dalal sëñ ba mu dal.
Dofu ñu dof dof la woon ñaari jeeg.
Déedéet. Ba pare li lay wan ne sénégalais neexut a dimbale mooy ñett yi am importance. Sëriñ bi dalaa wan ne moom ci la ne. Jabaram doo ko gis mu taxawaalu ji. Or lay takk, mu ngi ci jàmm, wan na la nu ñuy fonkee jabar. Foto baayam ngay gis ci saalam, baayam la lay wax, wan na la ne waaye jur den koy fonk. Soo mënee dara mu ne la kii suma doom la, jàppante leen. Mu ngi dundal doomam relation muy waajur, doom, jabar. Yow nag da ngay toog ak sa jabar fii ci Amérique wala Europe, nga ne doo ko defal dara, 50-50 ngeen di fay. Bu màggal jotee nga ne murit nga di bërëngu Tuubaa, loo am jox, da ngay dul doo taalibe Sëñ Bamba.
Doo taalibe ko kay, doo gat.
Gàmma jot nga ne Tiwaawoon nga jëm, da ngay dul doo taalibe Maodo. Wala nga jëm Medina, da ngay dul doo taalibe Baay. Taalibe Baay dëgg mooy respecté sa jabar ak sa doom, koo ca teg muy bonus. Lii la Baay jàngale ndax mooy sunna, lii la Maodo jàngale ndax mooy sunna, lii la Cheikh Ahmadou Bamba jàngale ndax mooy sunna. Ku def lu dul lii yow yaay fen, waaye ñoom fenuñ.
Ki rasul.